Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Mbokk yi, maa ngi leen di ziar. Ginnaaw loolu, dama bëgg ngeen xam ne dooley état, pouvoiru état, boo ko yoree, doo dem ci émotion, déedéet. Lépp looy def, c'est calculé stratégiquement. Lépp looy def, da nga koy def avec beaucoup de lucidité. Kii nga xam ne mooy Madiambal Diagne ak Mamoudou Ibra Kane, dëgg la, am na chroniqueur yu bari yi wax naan na leen justice woo. Déedéet, justice waru leen woo, ndax dafa am loo xam ne il faut ñu bàyyi ci xel. Doomu aadama, ñaar moo la mën a dugal kaso, muy sa làmmiñ wala sa jëf. Sa làmmiñ wala sa jëf, ñaari yoon mën a dugal kaso. Ñii nag dañoo jëf ay jëf yoo xam ne bu ci nekk dugal na leen kaso. Ñoom ñu bëgg a tànn nag làmmiñ bi pour ñu woo leen ngir seen làmmiñ. Loolu erreur la. Dama baax ngeen dëgg ma, dama ne doomu aadama, ñaar moo la mën a dugal kaso: sa jëf wala sa làmmiñ. Ñoom nag dañoo jëf ay jëf yoo xam ne bu ci ne dugal na leen biir kaso, te xam nañ ne dossier yooyu ñu ngi ci table procureur. Xam nañ ne la machine judiciaire seen kaw la jëm, te bu ñëwee amuñu rëccukaay. Léegi nag ñoom ci seen stratégie, ñoom ñu ne nañu wax pour que ñu woo ñu ngir li ñu wax. Maanaam bu ñu leen di jàpp, duñ leen jàpp pour détournement, duñ leen jàpp pour malversation, duñ leen jàpp pour corruption, waaye nañ leen jàpp parce que dañoo wax loo xam ne waruñu ko wax. Mbokk yi, ñii ci ay stratégie, ci ay pexe la ñu ne, waaye dinañu xam ne ëpp ñu pexe nguur gi. Déedéet, bu leen kenn jàpp, bu leen kenn laal. Seen dossier mu ngi ñëw, te bis buñ leen di woo, dañ leen di woo ci loo xam ne c'est factuel, dañ leen di woo ci ay jëf yoo xam ne def nañ ko. Bu boobaa duñu am lay, ndax tey Madiambal Diagne bu waxee ci lu mu warul wax nga woo ko, maanaam même boo déclenché dossier yi nga xam ne da cee def ay njublaŋ, dañu naan acharnement la, dañu naan li mu wax moo tax. Loolu moo tax ma ne stratégiquement waruñu leen woo, bien que li ñuy wax c'est dans un domaine sensible, waaye nañ leen bàyyi rek te xam ne ñii seen dossier mu ngi ñëw, te dossier yooyu bu ñëwee kenn du la wax ne sëñ bi yow yaa fi wax lii wala yaa fi wax, dañ naan sëñ bi yow yaa fi jëf lii, yaa fi jëf lii, preuve yaa ngi nii. Loolu moo tax ma ne état warul demee émotion, état dafa war a dem ak lucidité. Te gis naa loolu ci le président son excellence Bassirou Diomaye Faye, gis naa loolu ci le premier ministre président Ousmane Sonko. Ñoom seen xel la ñuy demee, seen stratégie la ñuy demee, demeewuñu benn émotion. Ñi nga xam ne justice mu ngi seen kaw di ñëw, wax leen lu leen neex, génn leen ci plateau télévision yi ngeen wax lu leen neex, kenn du leen laal. Ndax sàcc bu dul rëcc jarul yàq yi nelaw, sàcc bu dul rëcc jarul yàq yi nelaw. Ci seen i pexe la ñu ne, waaye duñ ci jàpp kenn ndax yaa wax lii wala yaa wax lee. Kuñ ci jàpp, dañ lay jàpp parce que yaa jëf lii, yow yaa jëf lële, preuve yaa ngi nii ci kaw table bi. Loolu moo tax ma ne les patriotes nañu am confiance ci ñi nga xam ne ñoom la ñu jiital, te xam ne ñii dafa am fu ñu jaar. Bu dul dara, tëdd ay weeri weer kaso daf lay permettre ngay réfléchir, daf lay permettre ngay élaborer ay stratégie, daf lay permettre ngay xam lu baree bari. Président Ousmane Sonko, ndëgam ba mu jël ba ñu nekkulee ci nguur gi la am benn niveau de renseignement bu élevé. Waxuma la ak léegi ba nga xamee ne ñoom ñoo yor ministère de l'intérieur seen loxo, yor renseignements généraux yi lépp seen loxo. Dama ne les patriotes nañu calme, bu ñu yàkkamti. Ñii xam nañu ñuy def te kenn du rëcc. Loolu rek laa ne woon naa ci waxtaan ak yéen. Ñoom Madiambal nag ak ñu mel ni ñoom, nañ leen bàyyi ñuy wax rek, waaye bis bu seen dossier yegsee daañu xam ne lépp dëgg la. Di leen sant, di leen gërëm, di leen wax courage, bu ñu bàyyi benn yoon. Dañoo xeex ba yegg si fii, kon suñu xeex bi maanaam tey la, tey la tàmbali. Nañu gën a xeex.
Pour projet bii nga xam ne moom moo tax ay bakkan rot ci projet bi voir le jour, incha Allah. Jërëjëf.